Ak ren am na lu fi xew. Te doy na sant Yàlla. Ndax bi ma tollee ci buntu dëkk bi, maa ngi naan Serigne Cheikh, fi mu toll nii de mënuma laa wax fan laa taxaw, ndax bee paase nee naa la bërëb sangam laa taxaw, nga xamoon ko, ndax gannus la woon, naaj wi tàng, suuf si noyyi, oto yi di ngiroo. Tey ñëpp a ngi jaar ci jaan ju ñuul ji. Dara waralu ko lu dul bokk ci réew mi. Ñu xalaat ni pas-pasu nit mën naa tax ñu bodd ko ci biir xeetam. Waaye tey ku ñëw xam ni Mbàkke Baari ci xolu Sénégal la ne, donte mi ngi ci pegg réew mi. Su ko defee kon bu ñu waxee ni dañuy sant Yàlla, bu ñu waxee ni dañuy sant Yàlla, wax nañ fi ñu ko teg. Waaw, daaw ak ren am na lu fi xew. Loolu doy na it firnde ci lan moo war a doon pas-pasu nit ki, muy pas-pasu jaamu Yàlla bi, muy ñëpp ku ci nekk lan moo war a doon sa pas-pas. Sëriñ bi ñaanu daaw yi nangu na, ñu ñëwaat ren pour ñaani ren am ngir mu nangu déwén. Yàlla na ko Yàlla def. Te gëm nañ ni li fi sëriñ bi laxasaaye woon fii, lim fi bàyyi, lim fi santaane, ñu ko fiy jëf ba tey ji, lu ñu fi ñaan mu nangu. Ay ndaw lañu, ni ñu fi ñëwee nii am na yeneen ministre yu fi war a ñëw nii ci kanam tuuti. Kaddu président de la République, kaddu premier ministre lañ fiy indaale, muy fàttaliwaat cofeel gi ñu am ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi. Ñun sunu mbokk la, sunu xarit la, sunu rakk la, sunu sëriñ la. Démb ci guddi laa koy woo, ma ne ko Sëriñ Cheikh, man de dafa am suma jarbaat ju may maye fële ca Almadi ci maa ngi wax suñu Cheikh, ma ne ko man de ñëw bi moom danañ ko def, waaye dinañ xëy na ñaan nga teel ñoo yeewi, ndax suñu jarbaat bu ñuy maye fële ci Almadi tey ci ngoon gi. Bi ma xëy suba di ñëw, ki ma war a àndal teel yegg ci ca kër ga, tàgguma ko nag parce que wax ju bari la naroon a jur. Ma ne ko ah man de maa ngi jëm Mbàkke Baari fu mu toll nii. Mu ne ma boo ma waxoon Mbàkke Baari nga jëm, ma ànd ak yow, ndax suma mag la bu tudd Abdou Razak Ndiéguène. Mu ne ma ndax suñu diggante ak maam Borom Touba fii lañ ko fase. Bi ma toogee léegi, li ma yónnee ci vocal moom laa doon dégluwaat, ndax daf ma expliquer ni ma sunu maamaat Ahmad Baro woy juróom daf ko yónni ci maam Borom Touba, fii la ko fekk si. Mu ne bi mu ñëwee fii yegg si fi gannaaw tàkkusaan ba ci guddi gi gisu sëriñ bi, sëriñ bi fatu. Ci ëllëg si la gis sëriñ bi wax yóbbante gi. Nee na xaw ma Dakar moo amoon fi, xaw ma fa la amoon Dakar ak naka la ma ko waxee ci audio bi, moom laa doon teewluwaat léegi ngir mën koo delloo ci ni ma ko waxee. Ba ni mu fi def fan yi mu fi def bay delluwaat, li sëriñ bi woote ba liñ ko jox yóbbal yëpp ak fas bañ ko jox, mu ne fas woowu waru ca, dafa dox ak fas wa ba yeggaat fañ ko yóbbante woon ca Tëngéej gële. Mu ne ma fa ngay dem noonu, su ma xamoon ni soo ma waxoon démb ni fa ngay dem tey doo ma fi bàyyi. Te daaw nag maa ngi wax ca pénc ma ca kër ga fële ca Thiès, nañ fa daje woon waxtaane fa woon ba maam Cheikh Ibra Fall wax fa wax jama fa waxoon, ndax kàddu gu Sëriñ Tuubaa maam Borom Tuubaa waxoon ni sunu maam ñun lii ku mu ko defal nga dem aljana. Waaw, tey leneen feeñ na.
Kon mbokk gi gën naa dëgër. Loolu di benn pàcc. Beneen bi mooy li tax ñu xamante pas-pas la. Nit bu amul pas-pas bàyyil. Mais Cheikh Thioro Mbacké mii toog amul de luñ koy ne defaraatal sa toogaay ci wàllu pas-pas. Ni mu loolu ñàkkee ci ne ko defaraatal sa diine, ni loolu ni mu ñàkkee ci ne defaraatal sa nekk murit, kenn mënu ko ko wax. Dara waralu ko nag lu dul li mu nàmpe fii ci meen ak ci geño moom lay jariñoo. Moo waral pas-pas dong moo tax ñu ne li xew daaw ak li xew ren am na lu fi xew. Sëriñ bi ñuy sant Yàlla nag, ndax dañ fa fekk suñuy wéjur, fekk fi suñuy kilifa, président, premier ministre xam ne ñu ngi fiy ñëw, ñu sexal ñu ay kàddu ne wax leen lii, bàyyi leen xel ci lii, sàkku leen ay ñaan ci lii. Suñuy tànk tànku yeesalaat kàddu yi ñu doon laaj démb ak bërki démb, naka la ñuy def ngir réew mi jëm kanam, Sénégalais yëpp bokk yam, bu ñu boddi kenn. Mbàkke Bari li ko dal waratul dal kenn. Waaw, kon sëriñ bi ñu ngi ñëw dénk leen ay ñaan, di ko sàkkuwaat ci yéen ngir Yàlla taxawu te gunge président de la République, premier ministre, seen gouvernement ak ñëpp ñu Yàlla saxal jàmm ci xol yi, saxal ko ci xel yi, saxal ko ci jëf ji. Jàmm, jàmm nag nit da koy sabablu, yéene ko ñoñam ngir Yàlla def ko. Ni mooy njariñu réew mi. Lii moo nekkoon sunuy tànk tey, moo nekkoon sunuy kàddu. Ñi ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm njaboot gi yépp seen taxawaay. Nii ñu xeexe ba egsi ci lii, njaboot gi da ca dugal loxoom bu baax a baax a baax a baax ci gunge bu dul jeex, ci seet dox mbokk gu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La sëriñ bi xëye woon wala mu gont fi dem Ndar, woo maam Thierno Birahim fii ci koñu kër.